Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokk yi teew ci place bi tedd bi, te foog naa ne barab du gën a tedd barab bi gannaaw ak barab ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak barab yi Mawlana Sidi Ahmed Tijani radiallahu anhu. Place bii nga xam ne fii la daan Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu daan baagante dem ci jumaa ji, place ak firikaay alquran bi, place ak gàmmu gi nga xam ne yonent bi la joxoon léppam, place bi nga xam ne xulafaawam yëpp fii la nekk, muy xoli Medina di sirru Medina. Mën ngaa wax ne barab bi riyaadun min riyaadil jannati. Kon maa ngi wax alhamdulilahi ci teew gi, waaye ak teewaale kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom leen fi fekk di leen ziyaara, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant Yàlla ci bés bi nga xam ne bés la ci bési Medina yi, bés la ci waxtaanee wala fàttaliku wala ñaanal kenn koo xam ne ci kenoog pay bi la def fi jaloore yu rëy rëy rëy, muy suñ maam Xadijatu al Kubra di Sayda yaa Xadi Fati. Yàlla na Yàlla yokk leeram te Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem. Maa ngi nuyu njabooti Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ki nga xam ne ñoo fi teew. Cheikh Mahamadul Khalifa mu ngi fi teew, Cheikh Abdul Malik ñëw na fi léegi fekk ko fi, waaye ñu fekk fii ñi nga xam ne tey ñoom ñoo war a dalal gan yi di Maam Bas ak Maam Sidi Arab, nga xam ne ku leen xam-xam nga ñoom ak yaa Xadi Fati naka leen tëddee, ak sama maam Sidi Ali ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak njabooti baay gi fi nekk yëpp. Sama maam Seyda Ndeye Ayda Niass ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, waaye nuyu sama tante yu baax yi ak samay nijaay yi nga xam ne tey ñooñu may jotaay bu kawe bii nii ci njiital maam Fat Diagne di Seyda Ajali, ñaanal ko Yàlla wér, waaye ak sama nijaay Cheikh Ibrahima Fall, Seyda Ali Badou Fall, Seyda Umu mi nga xam ne mu ngi fi, Seyda Ndey Xadi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara ci bés bii nii, di leen ndokkeel. Nuyu Cheikh Ahmed Boucar mi nga xam ne suñ xarit la, suñ lépp la. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi moom moo ko gën a man, waaye xanaa xër rek gi nga xam ne sama tante Ajali xër na ko pour ma ñëw waxtaan ci sama maam, ndax yaa Xadi Fati daf ma bëggoon fu mu ma gisaan rek sama jëkkër ji ñëw na, sama jëkkër ji ñëw na, ndax kër gi fii la àggale sama parental. Sama yaay ba muy dem Makka daf ma bëggoon a yóbbaale, man boobu laa wax ne ci laa ñàkk sens, ndax ànd bu ma ci àndoon rek dinaa aj ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, waaye far loolu sottiwut, mu ñu dénk ma Adja Ndey Marème. Lii Yàlla Yàlla yokk leeram, man moo ma yar, moo tax moom rek laa daan wax yaay. Moo tax nag alhamdulilahi xër googu noonu ak xam gi ma bi mu xam ni yaay meloon ci man, man tamit ni ma mel ci moom, moo tax rek mu bëgg ñu sànni fi ay kàddu, waaye du fàttali nit ñi luñ xamut, ndax ñu fi nekk ñëpp ñoom ñoo dund ak yaa Xadi Fati, xam neen loo xam ne ñun xamuñ ko. Buñ jëloon wax ñun ñëpp dañuy jëriñu ci ñoom, waaye nag mag ñi buñ toogee di la déglu, loolu dañuy bëgg rek pour encourager jeunesse bi, wan ñu ne ëllëg ñun ñooy nekk mag ñi, ñun ñooy toog seeni place. Waaye tamit ñi nekk suñu ron tamit neen góorgóorlu, xam ne buñ ñu tegee tey di ñuy examen, bés dina ñëw tamit ñoom ñoo war a toog ci place bi nii. Maa ngi leen ñuy gërëm bu baax, maa ngi leen ñuy sant.
Du ma fàtte nuyu sama nijaay Baye Cheikh mu Cheikh ba ma Papa Cheikh, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax ak mboolem njaboot gu fi nekk. Bés bi nag dafa nekk rek bés boo xam ne ci baaxee ñaari waajur laa koy tuddee, ndax bokk na ci baaxee sa ñaari waajur nga ñaanal leen gannaaw boo xamee ne fàddu neen dem xaybu. Te njaboot gi, waajur yi nga xam ne Yàlla sédd nañu ko, waajur woo xam ne la exemple bu mag la, ku jar di fàttali ko la ci bés bu nekk. Waaye ñoom tànn neen ne sax duñ ko defal, duñ ko tuddee ziyaara, waaye dañ koy tuddee bés boo xam ne bés ak ñaanal ko la. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko dégg nga sant ci xeeti baaxe waajur yi. Bokk na ci ngay ñaanal sa waajur gannaaw boo xamee ne dégg nga fàddu na, ndax waajur wu nekk bu fekkee ne fàddu na, bu ko doomam ñaanalee, dinañ ko jox cër bu rëy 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 ca aljana. Dina laajte sax na lii fu ma ko jëlee, ñu tontu ko ne ko sa doom diw moo la ñaanal, moo tax Yàlla sedd la lii. Kon tey kaamil yi ñu fi jàng yépp nga xam ne mu nga jëm ci ruuxu Seyda Xadijatul Kubra, muy Yaa Xadi Faati, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jotal dégg nga ci moom. Bu fekkee ne dañoo nekk ci jamono joo xam ne ma ne ñu bari ñu ngi dëngee seen ñaari waajur yi. Bët bu set nga dégg ci rajo bi ku dóor waajuram wala ku damm waajuram wala ku rendi waajuram. Barki dégg maam Njaay dégg nañ ko. Waaye lii dafa nekk exemple boo xam ne ci doom yu baax yoo xam ne seen waajur yar na leen, defar na leen, wan na leen jikko yu baax, nampal na leen jikko yu tedd, ñu toog di ko fàttaliku, di ko ñaanal bët bu set. Waaye tamit jàpp bés boo xam ne dinañ ko gën a yaatal ci mbokk gi, ne leen ñëw leen ñu ñaanal Sayyidatu dégg nga Xadija. Loolu dafay firi ne wax dëgg Yàlla njàngale mu mag la ci baaxee da nga de ñaari waajur. Te Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax ne képp koo xam ne mënoo baaxee sa ñaari waajur yi, doo mën a sóobu ci sama tariqa bi nii. Ñu def ko nag ci jàng kaamil. Amaan na ku ko dégg mën naa wax ne ni nga xam ne mooy suñ mbokk yële nga xam ne moom lu ne ñu ne bidaa la, lu ne ñu ne dégg nga ak kéeféer la wala wérut, te fekk lu wér la. Jàng alquran jotale ko yool ba mu jëm ci ki nga xam ne ku fàddu la. Loolu boroom xam-xam yu bari dégg nga saxal na ko, saxal neen ko. Ndax boo demee ci fuqaawul maliki yi, ñoom li ci ëpp ci ñoom saxal nañ ne, wala ñoom ñëpp sax ngay wax ne wax nañ ne jàng alquran yéene yool bi mu ñeel ki nga xam ne faatu na, loolu lu wér la te yool ba dina àgg ci moom. Su fekkee ne rek jàppoo ne loolu sunna soo xam ne la yonent bi mas na koo def comme nu mu ko defee ak saxaaba yi nañ ko defee, su boobaa loolu dafay wér. Lenn ci ulama wu shafii yi ñoo ci doon werante, ku mel ne Izzuddin Ibn Abdusalaam, ku daan weddi di bañ jàng alquran ñeel ku dee. Waaye wax leen ne ba nga xamee ne génn àddina, dañ ko gis ci gént, ñu am ñu laaj ko na ko: "Waaw Izzu, lan nga gis gannaaw boo xamee ne dee nga ci li nga xam ne yaa ngi ko doon weddi ne yoolab jàng ak alquran du àgg ci ki nga xam ne moo faatu?" Moo mu ne leen: "Wax dëgg Yàlla, ba ma ñëwee fii gis naa ne la ma waxoon dara ci wérut. Maa ngi gis yool ak jàng alquran yi ni muy agsee ci ñi nga xam ne ñoom lañ koy jàngal." Kon loolu wane na jàng alquran mu ñeel ki nga xam ne dafa faatu, loolu salafu saalix dañ ko daan def te lu wér la. Te jullee néew rek doy na ci dalil, ndax jullee néew ñaan la. Te sax am na ci yenn mazahib yoo xam ne da ngay jàng, dafa war nga jàng fatiha ba pare soo ko teg da nga de ñaan gi. Te fatiha ku nekk xam ne mooy bopp da nga de alquranul karim. Loolu muqaddima rek laa ciy def, ndax lépp lu ñuy def rek dañ ko war a utal da nga de sëslaay. Da ngay gis ñuy wax ñi lay wax naan la wa an laysa lil insani illa ma saa. Doomu aadama bi li nga xam ne moom moo ko ñeer rek mooy li nga xam ne moom mooy jëf ak boppam. Jëf ak boppam kay moom moo ko moom. Nit kay lim moom mën na koo maye. Li nga moom nga jël ko da nga ne may ko ku la neex, dina àgg ci moom. Te loolu buñ duggee ci sunna, dugg ci waxi borom xam-xam yi, da nga gis ne loolu lu dëgër la. Dama bañ a jël temps bu yaatu, ndax diggante timis a ngi waaj a jot, te ay borom xam-xamam fi war a def ay taqib ci li nga xam ne moom leen war a waxtaane. May ñuy ndokkeel bu baax nag njabootu Yaa Xadi Faati ci Teraanga bi nga xam ne may neen ko yaay, moom yaayu Medina ñëpp la. Képp koo xam ne yaa ngi Medina rek, yaay sa yaay la. Umul fayda la ko bàyyi, dégg nga de, tuddee woon. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci ron faydu bi, moom mooy, dégg nga de, sa yaay. Te loolu dundam lépp daf ko mate, daf ko wane, daf ko jëmmoo, daf ko melloxoo. Dañuy wax la nag laa xarwa Yàlla génnee ku mel ni yaa Xadi Fati ci madrasa bi, madrasa Cheikh Ibrahima Niass wala madrasa Maam Alaaji. Dañuy faral di jàng wala di waxtaane góor ñi, di bàyyi jigéen ñi, waaye jigéen ñu kawe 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 ñoo fi nekk. Dafa fekk ne dañoo féete woon, da nga de, ci kër gi, waaye liggéey yu am solo leen liggéey. Mboolem ñi nga xam ne fës neen ci mbaax, waaye tamit ak ci kawe, ñooy ñëpp jigéen ñi ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo leen defar. Moo tax nag ñu ngi tatagal Cheikh Mouhamadoul Mahi annaatiq rasmi. Bu ko defee, may wax ne maam madrasa bi di madrasa Maam Alxaaji Abdullahi, te madrasa Cheikh Ibrahima du wut lu may madrasatu Maam Alaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu, ndax foofu la yoroo. Maam Alaaji mooy sëriñam, loolu la Baay wax. Maam Alaaji moo ko jàngal, Maam Alaaji moo ko yar. Kon doxinam lépp doxini Maam Alaaji Abdullahi la. Boo xoolee mboolem masail yi nga xam ne masail fiqhiya la, lépp lu ci Maam Alaaji wax rek, bàyyi loolu mooy li nga xam ne moom la saxal, ndax Maam Alaaji moom mooy sëriñam. Madrasa boobu nag, jigéen ñi du yoon ñoo xam ne dañ leen a desal gannaaw. Xaw ma ban école moo desal jigéen gannaaw, du l'école l'islam, waaye ci biir l'école l'islam yi tamit du kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Maam Alaaji bu daan jàngale, jigéen ñëpp dañ daan teew ci dars bi, ñuy déglu fiq, déglu siira ak xadisa ak tafsir. Suñ paree nag delluwaat ca liggéey ba. Moo tax koo ci xëccoon ci ñoom rek, boo ko laajee masalam fiq rek mu tontu la, ndax njàng duwul mën a liir, mën a bind rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na saxaaba yi te fekk moom mënutoon a bind, mënutoon a liir, dafay wax ñuy takk. Te mboolem xam-xam yi nga xam ne tey alamul islaam yi am neen ko, ñu ngi ko jëlee ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi riwaayee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax nag jigéen ñi ci biir kër Maam Alaaji Abdullahi ay boromi xam-xam leen. Jigéen ñi ci biir kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ay boromi xam-xam leen. Illaa du ne mënuñoo nekk imaam, ndax ilimaan du nekk jigéen, wala mënuñoo fës nekk ay gàmmukat, ndax tamit loolu du rural jigéen. Waaye ku nekk ci ñoom, boo càmbaree ay mbiram, di nga gis ne madrasa bii nga xam ne mooy madrasa Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ni mu yaree ay góor yi kawe, noonu la yaree ay jigéen yoo xam ne jigéen ñu, dégg nga de, kawe la. Ndax bàyyi ku itte woon, dégg nga de, jigéen ñi la ci yar doomam yi jigéen ñi ak taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon ci loxoom, yar leen ci mbaax, yar leen ci bëgg Yàlla tabaaraka wa taala. Ak ñuy gis benn lettre boo xam ne bindoon na ko jigéen ñi naar yi, gànnaar yi, ne leen: "Ta'addabna lillah", na ngeen yaru ngir Yàlla tabaaraka wa taala. Di leen fàttaliku, di leen fàttali rek laaya ji: "Qul inna salaati wa nusuki wa mamaati wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin." Sama dundu, samay julli, Yàlla mooy ki nga xam ne moo ko moom. Ma xam ne jaam bi mboolem yëngatoom yépp ak jubluwaayam yi dafa war a nekk lillahi tabaraka wa taala. Uxsudna alxaq, na ngeen jublu Yàlla, bu leen jublu leneen lu dul Yàlla tabaraka wa taala. Na ngeen xam ne annisaau ashiqaau rijal, jigéen ñi ñooy jigéen yi, dégg nga, ñooy, wala ci góor ñi ñooy càmmini, dégg nga de, jigéen ñi, comme mu gën a gàtt ci nit ñi ñu mën koo dégg. Na ngeen réglé ak ñoom, dégg nga, na ngeen xam ne yuzaaximnahum fil maqaamaati wa fi kulli shay'in, lakin lillah. Jigéen ñi dañoo war a xam ne góor ñi seeni nawle leen, neen rëj-rëjloo ànd ak góor ñi ci ut maqaama yu kawe yi, waaye ngeen def ko ngir Yàlla tabaaraka wa taala, bu leen ko def ngir seen bànneexi bakkan. Loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wax na ko baytam bu siiw boobu nga xam ne ñëpp mokkal nañ ko: "Yaa ayyuhal banaatu zaahimna ala naylil ula aw ila naylil ula, amma bi abdaanin fala." Na ngeen rëj-rëjloo yéen jigéen ñi ak góor ñi Rëj rëj leen ak góor ñi ci ut maqaama yu kawe yi ak maalil umuur yi, waaye bu leen rëj rëjloo ak ñoom ci jëmm. Waaye na ngeen buñ amee mbaax da ngeen am leen mbaax noonu. Bàyyi nag lépp lum defal góor rek defal na ko jigéen. Doomam yi jigéen ñëpp ku ci mat dal alquran ñu dugal la nga jàng alquran. Soo jàngee alquran ba pare dugg ci da nga de jàng xam-xam bañ lay muuree da nga de sëy. Moo tax ku nekk ci ñoom boo jaxasoo ak ñoom wala nga xam da nga de seen ak taarix, da nga gis ne ay saalixaat leen, jaamukati Yàlla leen, jàngkati alquran leen, te lépp lu ñu wax da nga de xikma la. Xataa ñi ñu yar sax noonu leen mel, te ñun da nga de xam nañ ci dara. Bu ko defee nag jigéen ñooñu bàyyi masu leen a da nga bàyyi ci toppatoo leen ak ci fonk leen. Ci rixlatul xijaaz naylul mafaz, bàyyi ko tëjee ba muy tëj ñaan ba: ana wa ahbaabi rijaalu salimi yaxshuruna fi zumrati ibni salimi. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala, man ak samay soppe góor ak góori Saalum yi, Yàlla na Yàlla pang ñu ñun ñëpp ci mbooloom Ibnu Salim, te moom mooy Mawlana Seyd Ahmad Tijaani radiallahu anhu. Xam nga bu waxoon loolu dafay mel ni dafa fàtte jigéen ñi, waaye dafa bëgg am lum beral jigéen ñi loo xam ne sax joxu ko góor ñi. Kadalika nisaun muslimatun muminatin wa tayibatin xaafizatin zakirat. Kem noonu tamit samay jigéen ñi nga xam ne ay jullit leen, ay muminaat leen, way gëm leen, ñu teey leen, ñu teey ay jikko leen, ñu wëttu seeni bopp, waaye tamit ñiy tudd Yàlla daa iman, ñooñu tamit fàttewuma leen. Yàlla ñu Yàlla pang man ak sama jigéen ñu baax ñooñu ci zumratu Mawlana Seyd Ahmad Tijaani radiallahu anhu. Kon ittewoo jigéen ñooñu moo lay wan na la bu fekkee ne kenn ci jigéen ñu tedd ñooñu ñu xam ko fii ci xadara bi mooy yaa Xadi Faati Xadijatu Kubra, nga xam ne mu ngi ko tuddee Sayyidatuna Xadija radiallahu anha. Boo jàngee ci siiraay Sayyidatuna Xadija, nim nekkee woon ndimbal ñeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak nim nekkee woon tàppuwaay boo xam ne way miskin yi ak way néew ji doole ñi noonu lañ leen doon jàppalee ci bidaayatu daawatul islamiya, ba nga xam ne at bi mu génn àddina yonent bi mu ngi ko tuddee amal xusni. Moo lay wan na la da nga gis xisaal yu bari, jikko yu bari yoo xam ne yaa Xadi Faati doon na ko ci toomaam bu mag boobu noonu, nga xam ne mooy ñaareeli doom bu jigéen bu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Maam Faati, yaa Faati Asta, moom mooy da nga da mag, moom mooy da nga da taaw. Mu tuddee ko Sayyidatuna Fatimatu Zahra bint Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa Xadi Faati mu tuddee ko Sayyidatuna Xadija, dégg nga, Sayda Roqiya, am na Sayda Zeynab, am na tamit Sayda Mariam. Ñooñu ñëpp da ngay gis ni nga xam ne noonu la toftalaatee seen tur yi. Du sut fa moo tax mu tuddee ko noonu, waaye lu nekk rek da ngay gis ne am na taxawaay boo xam ne ak ishaaraat yoo xam ne ishaaraat yu kawe la. Mu tuddee ko Sayyidatuna Xadija. Yaa Xadi Faati doomi Maam Faat Jaaj la. Mu ngi gane àddina ba si alxamis 25 ci weeri gàmmu atam 1348, moom mooy amal faydati. Kon at bi bàyyi oote, weer wi bàyyi oote faydo bi, fan yooyu noonu ci la yaa Xadi Faati gane dégg nga àddina. Mu tolloog le 8 août 1929 ci la gane àddina ca Koosi, foofu la juddoo. Baay radiallahu anhu wax na ne wulidat Xadijatu li xamsi baqina min arrabii al awal am 348 wa bi Koosi wa ummuha Fat Jaaj. Mu ne am naa doom joo xam ne maa ngi ko tuddee Sayyidata Xadija 25 ci weeri gàmmu, maanaam 20 fan, 5 fan yu des ci weeri gàmmu, ndax loolu waxi ni taarixikat yi njëkk yee la. Mooy 5 fan yi nga xam ne moo des ci weeri gàmmu, mooy 25 fan ci weeri gàmmu ba gàddaay amee 1348 ca Koosi, foofu la juddoo. Mu juddu ci waxtu woo xam ne ruux yépp ñu ngi doon xaar jazbu bu mag boobu nga xam ne dina bàyyeekoo ci saaxibul faydati tijaniya. Wa lumatu qasdi fihim an asuuqahum ila xadrati barri rahimi ilahina. Kon Waxtu wum juddu, il faut loolu dina jeexital, da nga de, ci moom, dina jeexital ci melokaanam. Ndax ci waxtu tàngoor ak faydu bi, bàyyi di oote faydu bi, ci waxtu tàngoor woowu noonu ci la Yaa Xadi Faati, da nga de, juddu, radiyallahu, da nga de, anha. Mu juddu ci diggante ñaari waajur. Mawlana Cheikh Ibrahima kenn du wax ci moom, hadis anil bahri wala xaraja. Waaye waajuram bu jigéen, Mam Fat Jaañ, nekkoon tànneef, da nga de, ci kër gi, ci kër Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ni nga xamee ne noonu la njabooti baay gi mel ci mbaax ak ci nekk taalibe, moom nekkoon na ci modèle boo xam ne modèle bu rëy la ci nekk taalibe ci ron Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Xidmaal baay, liggéeyal ko ay waxtu journée, Yàlla may na ko moom mu nekk taalibe, yaayam, dégg nga de, nekk taalibe, nijaayam bokk ci ñi njëkk a àgg ci Yàlla tabaaraka, 40 ñi njëkk a àgg Yàlla ci Yàlla tabaaraka wa taala, muy maam Alaaji Baabu Jaañ radiyallahu, dégg nga de, anhu. Kon li ko wër lépp ak taalibe la ci biir faydu bii nii. Bu fekkee ci wàllu askan la tamit, askan wu baax, maam Souleymane Diagne borom alquran la woon, borom xam-xam la woon, bokk ci kër yu mag, dégg nga de, ci Sénégal gi nii, waaye bokk ci gelluwaar yi, ndax moom ak Gédal Mbooj, suñ maam Gédal Mbooj, seen yaayam, ñoom ñooy ay mbokk, mbokk goo xam ne la mbokk gu jege lool. Kon suuf su tey soosu mënta génnee lu may meññeet goo xam ne meññeet gu tey la, ndax maam Fa Jaañ kum yar rek jeexitali yar gi dina feeñ ci yow ci nekk taalibe, ndax moom mës ta gis ne sëriñ bi borom këram la. Li mës a gis rek moom mooy ne moom taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima la, jaami Mawlana, di nga de, Cheikh Ibrahima la, ci ndigal rek lay dox. Koo xam ne bàyyi wax na ne mosumaa def lu ma naqadi, lu may benn bés ma jox ko soow, yéene ko ko, mu ne moom du naan, di nga de, soow. Xam nga loolu tazkiya la boo xam ne tazkiya bu rëy la, mooy wane ne mosu koo def, da nga de, lu ko naqadi. Uuf ñëpp nag la uufoon. Topp ci maam Asta mi nga xam ne moom la fekkoon, dégg nga de, ci kër gi, mu nekk magam, nekk léppam, ndax kër Baay dafa amoon organisation boo xam ne ñëpp ci leen doon dox. Yàlla ñu Yàlla may loolu nag am ci suñ kër yi, ñun sax ñemeetuñ ko. Dégg nga, maam Asta ñëpp bàjjan, bàjjan leen koy wax, bàjjan Asta. Ñëpp xam ne moom mooy bàjjan Asta, mooy séddale njëli, lépp lu bàyyi di joxe moom moo koy, dégg nga de, séddale. Mboolem rakkam yi nangul ko loolu, dañoo toppante woon. Moo tax doo jàng ci taarix benn fitna yoo xam ne doxoon na ci diggante ñooñ njaboot googu nga xam ne ñoo nekkoon, dégg nga de, ci kër gi. Te loolu duhut lu yomb, ndax loolu mooy ne lépp bàyyi ñaanoon ne xir lii saxban fudalan wa xir lii min kulli shay'in xayruhu wa kun lii. Loolu la ko Yàlla tànnal. Yàlla daf ko tànnal njaboot goo xam ne njaboot gu baax la, ñu ko dimbale, dégg nga de, ci daawo bi, nekk ay taalibe, dégg nga de, ci ronam. Moo tax nag Seyda Xadi moomu radiyallahu anha, nga xam ne baay moo ko yar, ndax ba muy juddu baay 29 at la am, kon boobu mu ngi ci digg dooleem. Te ñun ñëpp xam nañ ne kii nga xam ne teel naa am doom, surtout waxuma baay, même bu fekkee ne sax du Mawlana Cheikh Ibrahima, waaye te xam mbaax, mën a former, xam ni ñuy former doom, wax dëgg Yàlla, yaram gu njëkk ga du mujj, du nuroog yar gu, dégg nga de, mujj gi. Waaye ci ndax ñi mag ñi boo leen yaree yar bu baax, yar gu baax googu noonu mooy jeexital ci yeneen doom yi nga xam ne ñoom ngay am ëllëg. Moo tax bàyyi sonn bu baax ci yar ay doomam yi ko Yàlla njëkk a jox, yar leen yari ni lislaam, sonn ci ñoom ci njàng, ñu jàng xam, dugal leen alquran, ñu jàng alquran, waaye tamit jàng xam-xam, nekk yar leen tamit ci ak taalibe, wan leen ne leen kër gi nii amul ku fi am benn cër lu may ci bunt ak taalibe nga koy amee. Moo tax ñoom ñëpp ñu nekkoon, dégg nga de, ak taalibe. Kon Yaa Xadi Faati jàng alquran, jàng tamit, dégg nga de, xam-xam, waaye teel a dugg ci néegab sëy, ndax loolu moom mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba koy bàyyi di sëy sédd, di ko jël di ko jox xalifaam bu mag boobu, Seydi Ousmane Ndiaye, nga xam ne ba mu génnee àddina, bàyyi dafa wax ne maqaama bu ma fanaan Ousmane Ndiaye, dégg nga de, yendu ca, waaye maqaama bu ma yendu Ousmane Ndiaye fanaan ca.
Kooku loolu rek doy na ko shahada ci kim doonoon ci wilaaya ak ci mbaax ak dégg nga de ci xam-xam ak ci taxawaay. Ba mu koy jël boobu 15 at la am. Gannaaw bu mu nekkee ak moom ci diir bu néew, ci la sëñ Ousmane Ndiaye wuy ji boromam, mu bàyyee ko fekk mu ngi nekk jigéen lu jege 7 weer, mu am doom. Ba mu amee doom, bàyyi tuddee doom ji maam Amadou Cheikhou mi nga xam ne mooy bàyyi sëñ Ousmane Ndiaye. Sama yaay nettal na ma mu ne yaa Xadi Faati wax na ko moo Amadou moomu dem na ba am 2 at, nuru woon bàyyi lool, yëngatu woon lool, ba xàmmee ci la génn àddina radiyallahu anhu. Gannaaw gi Mawlana Cheikh Ibrahima dénk ko xalifaam bu mag, wali Yàlla bu kawe, niti kurus bu mag, niti xalwa bu mag, nga xam ne bàyyi rangal na ko ay maqaamaat yu kawe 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 ci lettre yi nga xam ne dox na diggante moom muy Ceerno Yahya Ali mu baax moomu, Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Mu nekk dégg nga de ci ronom Ceerno Yahya Ali nekk ak moom fii. Dana daan am ay jamono yoo xam tamit yaa Xadi Faati dina nekk fële ca Dakar Caaroy, dina fa nekk, daan nekk lu jege at. Sama yaay nettali na ma ko. Bu ko defee mu ñëwaat fii tamit nekk ak moom fii ci Medina. Waaye mu nekk ak ñoom nekk goo xam ne nekk gu rafet la, am ak moom ay njaboot yoo xam ne njaboot yu baax la. Am nañu ci génn àddina, surtout ñu góor ñi, waaye ñaari jigéen ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, alhamdulilahi rabbil alamin, gis neen ci ñoom salaaxu, waaye tamit jur neen ngirte yoo xam ne ngirte yu baax la. Yàlla Yàlla saxal mbaax kooku di nga de ci ñoom. Te loolu yëpp daf ko faggu ci nim jëlee nangu ci yaayam, nangul sa borom kër, xidmaal ko, tarbiyaal ko, loo am nga jox ko. Noonu la doon nekkee ba Yàlla barkeelal ko li nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Kon ñooñu maa ngi leen ñuy ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a saxalal. Gannaaw gi tamit, gannaaw Cerno Seydi Cerno Yaxya Ali, yaay dénk, bàyyi dénk ko Cheikh Abdourahmane Fall radiallahu anhu, nga xam ne entrepreneur bu mag la. Jamono jooju bu fekkoon ne dafa jëmoon ci wut alal rek, ci milliardaires yi lay bokk, ndax entrepreneur yi gën a mag tey ñoom ñoo ëpp alal ci nga de ci àddina bi. Waaye Senghor boole koog bàyyi pour mu ñëw te liggéey ci jumaa ji. Waaye ba mu ñëwee nakate, ba mu séenee jumaa ji, gis borom jumaa ja, daf na: "Man kat def naa la maam Abdou Niang defoon, anaqtu raxli janaaba cheikhi rajawtu minhu dural maani." Ñëw sàkku leneen, mooy ne ba dugg ci masjidul jaami boobu nga xam ne rijaalul wasli wal ittisaali ñoo fay nekk, jumaa ju mag jooju nga xam ne mooy ilimaan ba mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Góor ya fay jullee mooy góor yi nga xam ne góor yu jokku waaye am branchement ci pay bi Yàlla bi. Seen Abdourahmane Fall ba mu ñëwee seey ci pay bi, bàyyi dénk ko suñ maam Xadi Faati, moo nekk ak moom ba seen kóllëre googu. Gis nga sax 3 fan defe naa leen rawante ñoom ñaar ci mennam semaine ci leen génn àddina. Bu ko defee nag, Seyda Xadija moomu nga xam ne bàyyi moo ko tuddee Ummul Fayda, ndax dafa juddu ci faydu bi comme nu ma ko waxee, waaye amee woon melokaani góor, ndax dafa nekkoon koo xam ne ku am wegel la. Yaa Xadi Faati ku am wegel la, boo ko séenee da nga koy ragal, waaye boo jaxasoo ak moom doo bëgg a tàqali kook moom, ngir jikko yu tedd yi nga xam ne moo nekkoon dégg nga de ci moom. Nekkoon koo xam ne tamit ku ñeme dëgg la, du ragal mukk da nga da wax dëgg, ndax ab jullit da ngay nekk koo xam ne da ngay ñeme wax dëgg. Raayante déedéet, bu la waree wax dëgg rek daf lay wax dëgg, waaye bu ci paree pare na ca. Yow boo ca nekkee, yow yaa ca nekk, waaye moom la mu war a wax dégg nga da wax na ko. Nekkoon koo xam ne tamit du seetaan lenn luy yàq dégg nga da xadara bii nii, ak lenn loo xam ne nit dina ko fi def te dëppawut ak li nga xam ne moom la fi bàyyi bëggoon, ak koo mën a nekk ak koo mën a doon, dina taxaw xeex ak yow da nga de ci loolu pour nga bàyyi ko. Ku sàmmoon xormaay bayal bii la. Loolu man fekkee naa ko fi ba sonn. Fekkee naa fi ay xale yi jigéen yoo xam ne dañ daan romb fii, buñ muuruwut sax yaay dina la yuuxu na leen xool leen ma ko wala jàppal leen ma ko. Dangaa xam dangaa repp Di romb ci bayala baay bi ne te doo muuru. Loolu yëpp ñeme dëgg gi la, waaye xam xaq xadara bii nii moo di lan. Loolu moo taxoon nekkoon na koo xam ne ku ñeme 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 dëgg la. Mu nekkoon koo xam ne tamit Yàlla daf ko teel a dimbale mu donn yaayam, ndax Maam Faat Jaañ ku amee woon lu yaatu la ci kër gi, rôle ak yar njaboot gi. Moo daan yóbbu njaboot gi, dëkku ci feebar mu yóbbu la hôpital. Dégg naa maam na fi Jóob daf bu ko seenaan rek da ko ah Faat Jaañ, loolu xanaa xale yi dañoo feebarati. Danaan rungu lu mat 10 wala 15 ñëpp mu yóbbu leen, dégg nga, de hôpital, ñu toppatoo leen, mu indiwaat leen. Ak tamit ñu bari ci mbokk gi moo leen yar, rawatina ci ñu bari ci njaboot yi maam Alaaji Babacar gi, maam Mamad Zeynabu. Moom bu waxaan sama yaay rek, comme ci jublu maam Faat Jaañ la. Nettal na ma xisso yu bari diggante moom moom. Waaye tamit doy na rek yaa maam Xadi nga xam ne mooy awaak papaas. Boo buggee xam ni maam Faat Jaañ meloon rek, seetal maam yaa maam Xadi. Bu fekkee ne xam nga ma yaa maam Xadi ci kër Alaaji Abdoulaye, ni mu mel, ni mu nekkee taalibe, ni mu uufee ñëpp, ki ko yar mooy maam Faat Jaañ. Ci këram la nekk ba niñ ko fa jëlee jébbal ko Seydi Hadj Abdoulaye Niass radiallahu anhu. Kon mission bu mag boobu noonu bàyyi dénk ko yaa Xadi Faati, ndax maam Faat Jaañ 1954 la génn àddina. Boobu yaay mu ngi am 26 ans la am. 26 ans ñu dénk la mission yi maam Faat Jaañ ci yar bu mag boobu nga xam ne moom la doon yare ak toppatoo taalibe yi, toppatoo mbokk gi, toppatoo njaboot gi. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu jël loolu teg ko, dégg nga de, ci loxoom, waaye mu rafetal ko. Moo tax ñu koy wax, dégg nga de, yaay. Bu ñu waxee yaay, comme ni ko Cheikh Boucar waxee, xëy na du daj ku may Seyda Khady Fati. Ni yaayam meloon ci joxe ñam, noonu la meloon. Ni yaayam meloon ci tàppe képp koo xam ne miskin la, awaa képp koo xam ne gani Mawlana Cheikh Ibrahima la, mu toppatoo la, noonu la yaa Khady Fati, dégg nga de, meloon. Kon mu jël rôle bu rëy boobu keroog ba yaayam génne àddina 26 ans. Xam nga ne ku ñàkk yaay ci waxtu woowu noonu ñàkk nga lu rëy, waaye fekk na nag moom teel leen koo defar ba nga xam ne mel na ni yaayam ci mën a yar ay rakkam. Seyda Umu Kalsum ku ko fonkoon la, bëti yaay la ko doon xoole, te seen diggante 3 at moo ci dox. Waaye gis nga nit bu fonkee magam rek wala mu jox ko cëri baay wala cëri yaay, dafay fekk ne njub dafa nekk, dafay fekk ne fulla dafa nekk, dafay fekk ne taxawaay dafay nekk, dafay fekk tamit ne li nga bëggal sa bopp moom nga ko bëggal. Su ko defee rek mu wàccee la sa wàccuwaayu baay wala sa wàccuwaayu yaay. Kon moo tax doo rakkam yi niñ ko fonkee mooy ne dafa matee nekk seen yaay. Moo tax Seyda Umu Kalsum mas na xoolee yaa Khady Fati bëti sama mag, te pourtant 3 ans moo dox seen diggante. Ka xam nga koo magee 3 at daanaka loo xam rek da nga da xam na ko. Waaye fonkeel ga lépp mooy ne gis ne ni maam Faat Jaañ meloon ak ni ma taxawaay bi maam Faat Jaañ amoon moom la yaay am, mu def ko muy yaayam. Yàlla defal ko tawfiq, ni ko sama maam Xalifa waxee léegi. Doy na rek bu ñu doon wax yaa Khady Fati ci benn résultat boo xam ne am na ko, moom moo yar Cheikh Mamadou Mamoun. Ndax ñoom ba seen yaay di génn àddina ay xale leen, ay tuut tànk leen. Sama yaay ngi may nettali, mu ne boobu ñoom ñu ngi ci daara ji, mu ngi koy fàttaliku. Dañ leen a tëj fii, dégg nga, ci daara ji. Jëloon leen sax, génnee leen, yóbbu leen, jaarale leen ci gannaaw kër Maam Faat Jaañ. Fekk ñu ngi ko teg ci néegam bi, sang ko ba pare pour ñu gis ko. Waaye mu ne bàyyi maam Omar Kata moo leen fa fekk, ñoom ñëpp mu dàq leen, ñu delloo leen, dégg nga, ci daara ji. Mu ne mu ngi fàttaliku di xool sëñ Mamoun mu ngi taxaw ci fenêtre bi, ndeysaan, di xool ni ñu doon yóbbee yaayam. Mu ne bés boobu daf doon taw, sama yaay moom ko nettali, te mu ne loolu la ci gën a fàttali. Waaye xale yooyu xam ne xamuñ dara, muy sëñ Pape Maam Muntaqa ak Cheikh Mahamadul Mamoun, mu taxaw ci ñoom, fexe bañ mokkal alquranul karim. Ndax ñëpp xam nañ ne kër gi nim yaatoo woon te bàyyi ñëpp la njaboote, il faut mu am ñu ko dimbale, dégg nga de, ci yar bi. Moo tax lam bindoon lettre ba mu bindoon Seydi Ali ne ko def laa la ngay sama sëriñi doom, toppatool ma, dégg nga de, njaboot gi, ndax fi mu nekk nii itte yi bëri na ba nga xam ne Mënuma saytu loolu yëpp. Kon mbooleem koo xam ne réussir na rek, am na ñu taxaw sa gannaaw pour nga réussir. Ndey jooju taxaw nag, nga xam ne moo ittewoo ci Cheikh Mahamadul Mamoun, ci dimbale ko ba mu mokkal alquran. Gannaaw bu mokkalee alquran tamit, ñëw ci dëkk bi fii di jàng. Sama yaay nettali dama ne Cheikh Mamoun ku teel a am mbooloo moo xam ne ñooy ànd ak moom daa iman. Xaritam yépp ba ñuy nekk xale leen daan ànd, ñu bëggante lool. Bu waxtu lekk jotaan, kër Yaa Xadi Faati fii la ñuy lekkee. Booli leen leen daan tegal ay temps sax, ñaari booli. Nga xam ne kon mbooloo ma da nga da bëri woon na ci jamono jooju noonu. Mu def ci Cheikh Mamoun mbooleem jikko yoo xam ne yaayam waroon na koo def ci moom, def ci moom jom, def ci moom, dégg nga de, itte, def ko tamit ci rakkam Cheikh Mamadul Muntaqa. Ba alhamdulilahi rabbil alamin, bu ñuy tudd ci tànnee fi dëkk bi fii, di nga tudd Cheikh Mamadul Mamoun, waaye tamit di nga tudd rakkam ja Cheikh Mahamadul Muntaqa. Kon Yaa Xadi Faati moomu, taxawaayam bu mag boobu nga xam ne donn la ci mbooti baayam, ku nuru woon Mawlana Cheikh Ibrahima la ci doxin ak ci jëmmu. Soo ko seenee rek doo fàttaliku ci moom lu may Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Moo tax naari dañ ko bëggoon, mag ñëpp, dégg nga de, bëgg ko ngir nuru gi nga xam ne nuru na ko bàyyi ba ci ay doomi baayam. Xaj Abdoulaye Al Khalifa daf daan wax ne Xadi daal, man fu ma ko séenee rek fàttaliku Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, surtout ci doxin ba ak ci taxawaay ba. Wax leen ne sax ne bàyyi mas na ko wax na ko watandikul di ma fekk fii nii heure bëccëg, ndax dafa mas a ñëw bëccëg, heure bëccëg, néeg baa ngi fees. Yaa Xadi Faati dugg, am lu muy wax Mawlana Cheikh Ibrahima, te Cheikh Ibrahima ku maam bàyyi ku rusoon Yaa Xadi Faati la. Lu mu ko waxaan rek, dégg nga, mu def ko. Kersa dafa doxoon seen diggante. Dañuy wax ne doomam yëpp la rusoon. Sëñ daam sax daka daan wax ne bàyyi daal, li ko gënoon a yéem ci bàyyi mooy bàyyi dafa rusoon mboolem doomam yi. Buy wax ak yow sax, dégg nga, mu ngi sukk, mu ngi sëgg. Loolu kersa gu nekkoon ci moom la. Waaye Yaa Xadi Faati amoon na ci jagle goo xam ne ci kersa goo xam ne doxoon na diggante moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Mu dugg benn bés si néeg bi, fekk xam naa benn góor ak salam salam ko ne xaw kii de bu doon góor moom mooy doon Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bàyyi na ko: "Xadi, watandikul di fi ñëw bëccëg nag ci kanami nit ñi fii, balañ la fee gémminu." Waaw, bàyyi moo ko tuddee Xadi góor, ndax moom jikko góor la amee woon. Gis nga sax am na doomi sëñ daam boo xam ne bi mu tuddee Yaa Xadi Faati ba léegi moom tur woowu lañ koy tuddee, Xadi góor, maanaam góor la woon. Pays bi nag ay góor ñoo fi nekk. Doo ko tuddee góor comme man nii rek, déedéet. Jàmbaar, góor da nga koy firee jàmbaar, ay jàmbaar. Bàyyi ay jàmbaar la am. Booy góor jàmbaar nga, booy jàmbaar kay góor, boo nekkee góor góor nga, waaye tamit booy jigéen boo nekkee jàmbaar tamit, dégg nga de, góor nga. Te jàmbaar la ci bàyyi nag mooy koo xam ne li nga xam da nga koy jëfe. Boo ko gàttalee rek mën ngaa yem foofu. Yaa Xadi Faati nekkoon na koo xam ne ma ne buñ doon wax rek ci moom ni nga xam ne noonu la doon leele ñam, loolu rek dina doy. Ku mënoon a leele la, comme ni nga xam ne noonu la yaayam meloon ci kër Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bàyyi di ko daan toggaloo bu amee ay gan, réception gàmmu yi, ñoom ñoo ko daan, moom moo ko daan togg. Sama yaay nee na ay téeméeri ganaar la daan bàyyi daan indi, ñoom ñoo ko daan suqi. Moo ne ñu ko ci daan dimbale ci jamono yooyu sax, da nga de, bëri wutoon, ñoo koy suqi, moo Yaa Xadi Faati ak am na ñu ma tudd waaye dama fàtte seen tur. Ba fajar jot mu togg togg yi, ñëw indil ko Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Moo tax nag kër gi moom heure bu nekk loolu booy yi di wax bool dof da nga ko fi daan fekk, mooy njogonal moom. Ñun ñii bu ñu waree ànd, ndax sama nijaay Aliou Fall mi moom dañ daan ànd di rëbb ji, ku bëggoon rëbb la, moo tax ba léegi mu ngi bëgg rëbb. Dañ daan ànd di rëbb ji, waaye ngoon boo fi ñëwaat rek am na fi benn ruknu bu fi nekkoon boo xam ne dañ fi daan fekk boolu ceeb boo xam ne wax dëgg Yàlla, tabarakallah, macha Allah. Te loolu ñëpp ñoo ci yem, seexlu wutoon kenn. Da ngay dugg ci kër gi gis waa yoo xam ne yaram baa ngi tilim, mu ngi sol yére yu xotteeku, waaye ndab lii yaay di lekk ci lay toog, da nga di lekk. Ñëpp la njaboote woon. Te joxe ñam nag lu am solo la. Doy na ci rek xadis bi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: benn tib nga def ko ci biir ak aji xiif, yool bi ëpp na nga tabaxal juma Yàlla, ma tabax junney juma ñeel Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla bu ko gërëmee fay ko, loolu yool ba mën naa ëpp loolu. Kon ñaata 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 ñu xiif ñoo xam ne Yàlla dimbalal leen ñu suuree fii ci kër gii nii, muy kër Yaa Xadi Faati radiyallahu anha. Nit ku tumuranke boo ñëwaan fii rek Sa tumurànke jeex na. Dana la tàppe, dana la defar. Te tamit joxe ñam googu ci 26 ans bi ba nim génnee àddina, ci loolu la nekk. Daara naar bi am na fi ñu fi tumurànke ñu fi nekkoon, heure bu nekk seen lekk dafay dem. Te bari na ñum daan dimbale, di leen yónnee ay bool ci lekk ñu néew doole, te ci sutura la koy def. Am na ñoo xam ne moo leen amee ba nim génnee àddina, seen ay bool fii lay génnee ci kër gi di dem ci kër yooyu noonu, radiyallahu anha. Kon ku mënoon a joxe ñam la, ku bëggoon gan la. Bokkut ak waa ji nga xam ne moom bu séenee gan dugg ci ron lal gi. Waaw, dafa am ñoo xam ne dañoo ragal a gan, gan, gan ba nga xam ne baat bi sax buñ ko déggee dañuy tiit, même bu gan gi ñëwul seen kër. Waaye Yaa Xadi Faati moom ku bëggoon gan la, boo gisee, boo bëggee mu kontaan rek, ñu ne ko gan ak lay seet. Te nag gan moom xàmmewu ci ku am alal ak ku amul alal, ndax moom dafa dëddu woon àddina. Lam daan sol sax mëlf rek la daan sol. Waaw, mëlf rek la doon sol. Bu demee tamit fu mu mën a tukki, ci biti lay fanaan. Këram gii lal bi ci perong bi la nekkoon. Ay temps bu tàngee sax ñu génnee ko ci ëtt bi mu tëdd foofu noonu. Fu mu mën a tukki, moo xam fii ci Sénégal la wala ci biti Sénégal, lu mu sedd sedd, Yaa Xadi Faati ci biti lay fanaan. Xàll bi fu mu ci dem tamit, moom fa ci gën a xàll rek foofu lay fàkk, da ngeen a tëdd fa. Loolu nag boo ko bëggee seetlu, boo ko bëggee seetantal, boo ko bëggee jàngatal, jàngat, da ngay gis ne nit ku bëgg àddina du mel noonu. Nit ku bëgg àddina doo mën a fanaan foo xam ne climatiseur amu fa. Surtout ku miin seddaay ak mu këyëf moom ak ni muy def ci yaram. Waxtu tàngoor nga dem ci dëkk boo xam ne amul loolu, nga nekk ci àll bi, pënd bi di la dugg fu nekk. Loolu ku bëgg àddina doo ko mel. Kon ku dëddu woon, da nga de, àddina la. Loolu nag moo tax seexlu wutoon, da nga de, kenn. Ñëpp la, da nga de, uufoon. Bët bi nga xam ne baayam mu ngi ko doon xool doomi aadama, bët boobu la doon xool, da nga de, doomi aadama. Te ku bañoon kuy néewal doole la, ku nekk fii, dégg nga de, ci xadara bi. Man fekk naa fii kenn ci dëkk bi koo xam ne am na ku mu fi doon néewal doole, keroog yaay tuuti mu tukkeel àddina fii nii. Danga kaa gën fii, képp ku fi ñëw rek gani Mawlana Cheikh Ibrahim nga. Ba nga nekkee gani Mawlana Cheikh Ibrahim rek, moom nga nekk ku tedd. Xëcc waaja, xam naa waaja nag keroog xiif na, bool bañ ko tegal, gis naa mu dem ci dem koo xam ne tabarakallah. Bu ko defee nag, yaay moomu ma ne ku mënoon a joxe ñam la. Te loolu madrasa bi ko yar, ndeyam mi nga xam ne moo ko yar, Maam Fa Jaañ radiyallahu anha, noonu la meloon. Waaye ku bëggoon ay mbokkam la, lu am solo la. Ndax bëgg mbokk dafay firi ne da ngaa bëgg, da ngay baaxee sa ñaari waajur. Ndax tey ki nga bokk ak baay, lan moo tax, kan moo leen jokkale? Sa baay moo tax ngeen bokk baay. Moo tax foo ko fonkee moom mooy ne baaxe nga sa ñaari waajur. Te baaxe ñaari waajur gannaaw gëm Yàlla amul lu ko gën a foor. Bu fekkee ne jihaad li muy foor foor, baaxe ñaari waajur moo ko gën a foor. Kon nga xam ne foo jokk mbokk lu am solo la. Te yaay ku mënoon a jokk mbokk la. Mbokki baayam yi ak mbokki néegi ndeyam yi ñëpp la xamoon. Tey jii nii te njabootam gi yëpp yar na leen ci loolu. Ñoom ñëpp xam neen mbokk gi ni mu tëddee fële ci Jule Xaar ak ca Njaañee nag, ñoom ñëpp leen jokk, ñëpp ñëpp la xam. Loolu mbaax gu nekkoon ci moom la. Ku ci xew la ci ñoom ci wu nekk néegi ndeyam, da nga gis dina déplacé wu def ca teraanga goo xam ne teraanga gu mat sëkk la. Ca tey ba ñengeen yaayam bi nga xam ne moom la fi dese woon, muy maam Astu Baraan radiyallahu anha, nga xam ne danaan ñëw di yàgg fii, da nga de, ci moom. Wax dëgg Yàlla, ku amoon taxawaay la ci moom. Lépp lu xew ci këram moom la daan, mu yaay la ci daan jiital, waaye yaay bu ñëwee taxaw ci taxawaay ba gën a rafet. Noonu ca kër Omar Sène, ci mbokk yi fa nekk ca Jule Xaar ba ca Njaañeen, dégg nga, tabax na fa sax école boo xam ne école arabe, bañ ko soxlaa ut fa oustaz boo xam ne moo doon jàngal waa dëkk ba. Loolu yëpp ci bëgg mbokk ak bëgg xeeti mbokk yaay mi moo taxoon mu ko doon def. Noonu tamit la bëgg woon mbokkam bi baayam yi ak doomi baay taxam yi, ñëpp ay xaritam leen. Yaa Faati, sama yaay nee na, wax na ma ne ma yaa Faati xarit yaa Xadi Faati la woon. Dañoo kersa sax dafa doxoon seen diggante. Lépp lu muy def yaay yaa Faati moo ci jiitu. Mag ñi dañoo àndoon. Ñun ñi dañuy fàtte boobu ñu ngi nekk ci xew yeeg yoon. Bu xew jotee, bu xew amee kër yaa Xadi Faati, da ngay gis ne yaa Faati mooy diriger lépp. Yaa Xadi Faati toog na le, yaa Roqeeta Baay toog, dégg nga de, ca wetam, mag ñi, dégg nga de, toog. Noonu leen àndee woon. Toppante googu nag dañ ko war a jàngale bu baax a baax. Doom yi tamit nañ jaar, dégg nga de, ci yoon woowu noonu. Bu ko defee ku mag jiitu ñu jox ko cër bi nga xam ne moom la am. Xale yi tamit topp mag ñi, mag ñi tamit yërëm xale yi, bàyyi loolu la dénkaane woon. Waaye mag ñi noonu leen toppante woon. Dañoo bëggante woon lool.
Noonu la meloon ak Seyda Roqiya, ñu jaxasoo ñoom ñaar. Noonu la meloon ak Seyda Mariama. Loolu moom dama cee xam lu bari, ndax man ba may xale, boo ma waxee kan mooy sa jabar, koo nopp, yaa Seyda Mariam laa daan wax. Bu ñëwaan fii, man dama daan nekk ak moom ba guddi, nelaw rek moo daan tax ñuy fob ma, yóbbu ma ci kër ga. Boobu maa ngi gën a nekk xale. Mu naan kër Yàq di Faati fii, ci guddi gi mu dem kër sëñ Daam, ci yaay ci Fatimatu, Seyda Fatima, yaay xaaj. Foofu la daan nekk, foofu la daan nelawee, ñu yóbbu ma fa. Moo Yàq di Faati, dégg nga, benn loolu ci moom la daan dal. Bu ñëwee mu koy toggal, ñu nekk benn ñoom ñaar. Loolu yëpp ci bëggal. Même bu yaay demaan Dakar, yàq yaa Seyda Mariam dina daan ñëw ci foofu ca Caaroy, nekk fa ay fan ak moom. Loolu yëpp, dégg nga, da bëgg mbokk la. Ñi nga xam ne moo leen féetee mag tuuti, waaye ba ci ñi gën a tuuti ci njabooti baay gi sax, ay ñi nga xam ne mat na leen yaay, ñooñu ñëpp ay xaritam la doon. Seyda Ndeye da ngi nii, ci xaritam yi la bokkoon, ci ñu ko jege woon la bokk. Loolu bëgg, dëgg la, bëgg mbokk la. Yaa Xadi Faati ku bëggoon, dégg nga, mbokk la. Loolu rek buñ ko jëloon ci moom, lim def ci mbokk gi ak taxawaay yim ci amoon ak position yim jël ci biir mbokk gi, doomi càmminam yi tamit noonu la meloon ci ñoom. Ñoom ñëpp tuddee nañ ko doom, fonk ko lool. Papaas daf daan wax ne Yaa Xadi Faati ci sama conseil yu mag yi la bokk, ndax moom lépp luy dëgg rek daf la koy wax. Loo war a def, dégg nga, ci lu baax rek, dégg nga, mu fàttali la ko. Kooku noonu leen jaxasoo woon ñoom ñaar. Nga ñëw sëñ Daam, waxatuñ ko, sëñ Cheikh moom nekkoon, dégg nga, de càmminam, ba nga xam ne lépp lu mu daan dogal ci këram, moom moo ko daan dogal, dégg nga, de ci kër sëñ Cheikh. Kon loolu li ko ko may mooy njub gi ak mbaax gi ak sell gi, waaye ak xol bu set bi nga xam ne Yàlla mayoon na ko ko. Waaye maa ngi guddal ndax timis a ngi jot. Ala kulli xaalin, fi may tëjee, yaay modèle la woon bu wane jigéen ñëpp nag ñu ngi doon ay liggéeykat leen ci Medina fii nii ci jamono jooju. Boo demee ci yaa Faati Asta, ñëpp xam ne ne commerçante la woon. Fu heure bu nekk ay marchandise mu ngi këram, mu ngi jaay di fàggu, du xaar, da nga ne, ku ko jox. Kon parce que dañoo ñëw nekk ci jamono yoo xam ne dañuy wax ne xaw ma toog muy dox, toog muy dox xewut fii. Loolu dafa am ay wax yoo xam ne am na ñu ko bëgg a orienté pour melal ko sëriñ si, waaye toog muy dox dafa amut fii. Ah, man de gisuma ko. Man naa bu toog di toog muy dox, man sama classe gi peut-être ñun ñooy toog bëggu mu dox, waaye boo toogee bëggu mu dox, du dox. Waaw, da ngay dox, yëf yi di dox, waaye toog muy dox moom amul fenn. Loolu nag gis nga, boo demee ñoom ñëpp, mag ñooñu ñëpp, man xam naa loolu ci ñoom. Ay liggéeykat leen, ay ut ay machine wal fii, ut ay taxi yuy liggéey, dégg nga, ñu koy delloo ci taalibe yi, ci dundal leen ci xew yi, di dimbale mbokk yi. Lépp luñ am ci liggéey la. Yaa Xadi Faati daf ca joxe exemple bu mag. Gis nga, 54 laa la wax ne la bàyyi la yaayam génn àddina. Te xam leen ne, xam naa ñi mag ñi ko fekkee xam leen ne 54 boobu Paris moom nekk gut Paris, maanaam Paris neexagut boobu, Medina neexut. Waaw, lekk jafe na fi. Maam Basam moom moo doon nettali, mu ne fii bu nawet jotaan, fii ba jumaa ji daan fees dell ak ñax. Waaw, foo tourné ñax la. Bu demee ba taw bi, waaw, buntu kër baay ba fii yëpp ay ñax la daan doon. Kon boobu Medina melul nii mu mel. Medina ay jafe-jafe amoon na ci, waaye Medina liñ ko sampee du wut lekk, du wut naan, du wut alal, du wut addina. Medina liñ ko sampee mooy ay góor yoo xam ne dañoo jublu jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Inni zahibun ila rabbi. Keneen seen imam ba jëmutoon ku dul Yàlla, ñi ko toppoon ñëpp ci Yàlla leen jëmoon. Moo tax nag amuñu woon dérangement ci xiif ak bu lekk amee ñu lekk, buñ amut, dégg nga, dem muñ, xaar Yàlla tabaraka wa taala. Loolu moo doon xaal bi fii nii. Waaye yaa Xadi Faati, heure boobu fekk na 54, fekk na ko mu jàng ñaw ba mën a ñaw, amee machine am di ñaw, di jaay. Xaalis bi, revenir bi yëpp, lekk dund la ko doon jëndee, di dundal, dégg nga, de ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi. Ndax moom foo ko fekk rek lekk gu neex nag moom ma nga ci ruqam, moo tax du daan wéet. Daañu ñoom fépp foo xam ne affaire bu saf baa nga fa moom, daanaka doo fa gis du wéet mukk, radiyallahu anha. Waaye amoon na ay toolam. Yaa Xadi Faati amoon na ay tool fii, amoon na fi tool yoo xam ne ay mango la ci jëmbatoon. Wax na ne sax am na bés bàyyi bëgg mango ci guddi, yónnee ne leen dem leen ci Xadi mu seet ko ndax moom amee na fa ma, parce que xamoon na ne am na tool. Ñu ñëw fekk mango amu fa, waaye ci guddi gi moom ndaw li ñoo ànd dem ba ca tool ba, witt fa ay mango, mu raxasal ko boppam, yóbbul ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Foog naa ne guddi googu rek mën na koo may, mën naa may képp ku dégg turam sax teraangay àddina ak teraangay àllaaxira. Yàlla ñu ko Yàlla may.
Noonu la amee woon ay tool ci Koosi gi di bay, amee woon ay tool ci Waalo gi, diggante Taïba Niassène, diggante Caameen Waalo, diggante, dégg nga, Caameen Sanc lay wax, ba Mbitte yéen foofu yëpp amoon na fa ay tool. Bu nawet jotee ma ngay bay, ma ngay yaxantu. Loolu mooy école yi, dégg nga de, kër gi. Jigéen ñi dañuy liggéey, góor ñi dañuy liggéey. Ku ci yaacaaral rek yaa yaacaaral, waaye toog muy dox moom ñun xamuñ ko fii, ndax ki samp pay bi du doon toog muy dox. Liñ ko daan jox ci àddee lay jox nit ñi. Lam daan bay moom la daan dundee. Ci magasin bii lay nekk, du ci daan jox dara, du ci daan jox kenn dara, ndax lu lew la bëgg a dundee. Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu mi nga xam ne moo ko yar, loolu moom moo du woon, dégg nga de, xaalam. Bu ko defee, Yaa Xadi Faati moomu, lépp luy góor di am ci pay bi am na ko. Baay jàngal na ko, tarbiya na ci loxo Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu, waaye tamit jox na ko lijaasa, lijaasa yu kawe. Bind na ko ci loxoom na ko jox naa la lijaasa yu ci tariqati tijaniya, waaye tamit de boole naa la ak Seydina Ali, mu bindal la sanad yëpp, mboolem sanad yoo xam ne am naa ko, mu jox la ko. Yaa Xadi Faati, Cheikh Ibrahima jox na ko lijaasa, jox na leen ay kanaas xaasa. Moo tax nag ku nangoon ñaan la, borom kashfi la woon, ndax moom daf daan gis sax yu fàddu yi, mooy jinne yi daf leen daan gis. Sama yaay nettal ne ma ne am na bés bàyyi oo ko fii jox ko, parce que bu guddi jotaan ci la ko daan jox lettre yi nga xam ne moom la daan yónnee maam Cerno Yaxya ci xalwa yi. Boori 3 heures bàyyi oo ko jox ko lettre, na ko na nga dem jox ko Cerno Yaxya, waaye nag bul ragal de, bul tiit. Mu ne ko man du ma ragal. Mu ne mu dugg ci jumaa ji, fekk jumaa ji mu ngi leer nañ, fees dell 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 ak ay jinne ñu nekk, ñii di wirdo, ñii di nangam. Mu ne tiitut, mu ñëw rek romb leen, dem ba ci Cerno Yaaya, jox ko lettre bi, dëppaat, di nga de këram. Te bokk na ci li taxoon muy fanaan ci biti, am na mag moom wax ne daf ko wax na ko moom fu mu nekk mbir yi dañ rab yi dañ koy wër, mooy jinne yi dañ koy wër. Te bu fekkee dafa nekk ci biir, amaan na ñenn ci njaboot gi gis ko, mën na leen a lor. Moo taxoon Yaa Xadi Faati fu mu mën a dem ci àddina, ci biti rek lay fanaan. Daji Seex Mansour bi, sama yaay nee na ma fiñ toor daf ko na ko ndaa man de jinne yi ñëw leen fii di jaale si. Mu ne ko jinne? Mu ne ko waaw, jinne yi ñëw leen de. Ba ñëwee laaj ma ku ñuy jaale fii, ma joxoñ leen kër Hachim yi, ne leen kee moom mooy doomam bu mag. Moo tax nag borom mbir ku doyoon waar la, borom mbir la woon, waaye borom lijaaba la woon. Man dem naa ba Burkina Faso ca Kaaya, fekk fa jigéen joo xam ne sëy na lu mat 20 at amul doom. Yaa Xadi Faati moo ko ñaanal. Nee na ma tey maa ngi amee juróomi doom yoo xam ne juddu neen gannaaw ak ñaan googu nag. Am na kum ci tuddee Seyda Xadijatu fa Xadija. Moo tax nag ku baax, ku uufoon ñëpp. Gis nga ci uuf gi moo tax làkk yi nekkoon ci dëkk bi lu bari dégg na ko. Yaay daf daan wax pulaar, moo ko gënoon dégg, da nga daan pulaar. Bu ñëwaan ci Cerno, pulaar rek leen daan wax. Bu ñëwee ma ne ko ndeyam mi tey nag doo dégg lu ñu wax, comme que góorgóorloo ba dégg pulaar. Man Xadi mi moom xaal pulaar la. Noonu la doon waxee naar, bu ko waxee xasaane da ngay foog ne ci ñoom la juddoo. Waaye noonu la daan waxee bambara, noonu la daan waxee, dégg nga, hawsa. Moo tax mboolem lu baay am rek, Yaa Xadi Faati, da nga uuf na la, ndax nit bu tumurankee ñëw fekk nga wax làkkam, su boobaa loolu daf koy xolam dafay dal. Kon nit ku baax, 99 leen ko ñàkk, mu dee deen goo xam ne nag deen gu rafet rafet rafet. Sama yaay nee na ja gis naa ku am mujj gu rafet, mujj gu am yaakaar ba sonn, waaye ku mel ni Yaa Xadi Faati man mosuma ko gis, ndax am na ay fan yoo xam ne daanaka ci coma la nekk. Ci aaxira laxasaatam ci la toog rek jug. Ba mu jógee ne neen ko indi utal dentifrice, mu dentifrice, neen ko indil suuf mu tiim, dégg nga, julli. Foog naa boobu sama nijaay Badu mu nga fa, dégg nga. Sama yaay mu ne mu dem këram. Ba mu ñëwaatee ñu commencé di waxtaan, muy wax, ma ko ah fudd nii may gis de rafet na. Fekk Yàlla nga koy wan, dégg nga, ñooñu àllaaxira. Mu ne ma foog na sax Yàlla yaay dafa fàddu. Laaj ko waaw, lu nekk sa loxo bi? Mu ne ko lii montoor la. Ah, lu ñu la solal nii? Mu ne ko lii yére la. Mu ne foofu rek la jàng inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatin fil firdawsi, dégg nga, nuzula. Loolu la jàng rek, ruuxam dem. Subhanallah. Kon ku baax a ngi noonu, ku tedd a ngi noonu, yaay ñëpp a ngi noonu. Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem. Ñoo ngi jéggalu ci waxtaan wi, di nuyu kilifa yu fi nekk yëpp, ndaxte liñ ci wax yu ci bëri mën a lépp ñi ñu fi toog ñoo ma ko gën a xam. Waaye nag fàttaliku ku mel ne Yaa Xadi Faati, fàttaliku mbaax la ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Kon lu mel nii Yàlla na ko Yàlla gën a saxal, te Yàlla na ko Yàlla gën a tasaare, dégg nga, ci pays bi. Jot na nag ñuy bind tamit ci suñ jigéen ñi, wane seen taxawaay.
Ndax jigéen ñi dañoo mën góor ñi de, wala dañoo mën góor ñi bëri. Du ma wax ñëpp nag, ñoom ñëpp ay jànkate alxuraan leen. Ni ñu respecté seen waqaf yi, niñ mën a sonnee ci ay nawaafil ak def lu baax ak jokk mbokk. Wax dëgg Yàlla, ay tànneef leen ñoom ñëpp. Yàlla Yàlla fay leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.